Lakum shukran lakum, sunu mag ñu baax yi fi daan yare dinu wan di yoon wuñ dee.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد وآله وصحبه ومن والاه. Mbokk yi ñuy teewlu fii ci seen Rafah TV, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci weer wi nga xam ne moom la ñu nekk te di ko waaj a tàggu, di ñaan Yàlla sunu Borom defal ñu tawfiq, di leen dalal jàmm fii ci seen Rafah TV, rawatina seen émission bu mag bi ngeen baaxoo am, muy Sawtul Xaq, kàddu dëgg, ngeen baaxoo ci ànd ak seen mbokk Mouhamed Fadel. Mbokk yi, xanaa dañuy tàmbali rek suñu waxtaan, soññiwaat bu baax a baax a baax mboolem kuy jullit. Ñaar ñoo moom soññ bi. Ki njëkk mooy ki nga xamee ni daana woor ba koor gi tàmbali ba léegi, ndeysaan, mi ngi woor, mi ngi góorgóorlu di def lu baax, yaa ko moom. Keneen ki mooy ki daawul woor. Yow mi nga xam ne daa nga woor ba jamono ji, na nga yokk farlu, bul yox yoxi mukk, bul wàññi sa farlu mukk, bul wàññi sa góorgóorlu, waaye yokk ko. Te nga xam ni jamono ji ñu nekk, muy waxtu yi nga xam ni mooy waxtu yu mujj ci weeru koor, daanaka mooy mbir mi lépp nag, lépp fi la ne, lépp fi la ne. Na nga jël sa xalaat ak sa xol ak sa doole ak sa énergie lépp def ko ci ngir lan? Am njéggalal Yàlla. Ngir lan? La nga commencé woon ba sunu jonn Yàlla tey jii te tuuti des ci, nga fexe ba yeggale ko, mottali ko ci anam goo xam ne sa Borom dana la gërëm, ci anam goo xam ne da nga am ngërëmal Yàlla. Waaye yow mi nga xam ne daawoo woor te bu bari lool, wa ma aktharuhum, ba tey yaa ngi ci biir. Yow mi nga xam ne daawoo woor, bul naagu ci yërmande Yàlla, na nga beesalaat sa yéene, tàmbali yeggali, bu weer wi jeexee nga fay. Yàlla sunu Borom buur bu bari yërmande la, buur bu bari yërmande la. Beneen bi ci des, ma di ko jagleel mboolem jullit. Gis nga, ci 10 fan yu mujj yi ci la Laylatul Qadri nekk, waaye kenn mënta dogu ci ne benn bis bii wala guddi sàngam mooy Laylatul Qadr. Yàlla sunu Borom da koo nëbbo xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye yonent bi ci maanaam yërmande gi mu am ci xeet bi, ci la leen leeral ne leen ci 10 fan yu mujj yi la nekk. Kon yow mi nga xam ne yaay ab jullit, dee ko dàkk ci 10 fan yu mujj yi, jamono ji ñu nekk, ba ilaa ñuy wax ne weer wi feeñ na, yow bul tàyyi, bis bu ne, guddi gu ne, na nga fexe ba dàkk ko ci. Dama lay jox misaal bu wér rek. Bu fekkoon dañoo teg fii 10 caabi, maanaam dañoo teg fii benn néeg, néeg boo xam ne daa fees dell ak alal, ne la 10 caabi yi benn ko ci ubbi, ndax da ngay tenter chance jël benn, wala da ngay jëlandoo 10 caabi yépp dem isin? Yaakaar naa boo santul Jóob, 10 caabi yépp ngay jëlandoo dem isin ngir lan? Mën a ubbi néeg boobu ba jël la ca ne. Kadalika Laylatul Qadri ci 10 fan yu mujj yi la ne. Nang ko màng bu baax a baax te góorgóorlu ci. Kon xanaa tey ñu ñëwati rek ci sunu waxtaan, waxtaane réew mi. Comme que réew mi moom, bis bu ne nga dégg fi mbaa nga wax fi loo xam ne jar naa wax. Tey incha Allahu taala danañ wax lenn ci mbir yooyu nga xam ne mooy metti waa réew mi, ñu wax ci suñu kéemtalaay xam-xam rek, incha Allahu taala. Mbokk yi, ma dellu waxati ko, lislaam da di diina joo xam ne Yàlla sunu Boroom da koo samp ci yamale. Yamale. Lislaam diina la joo xam ne sunu Boroom da koo samp ci yamale. Li ñuy def ma Sàmba, jëflante gi ñuy jëflante ma Sàmba, noonu la ñuy jëflanteeg ma Demba. Ak ma Demba nu mu man di mel ak lu mu man di wax, ni ñuy jëflanteeg ma Sàmba ak ma Sàmba garaat bu man di am, kadalika noonu la ñuy jëflanteeg ma Demba ak nu mu suufe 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 ci bëtu nit ñi. Loolu c'est très important, yamale. Te yamale am gi mu am solo, Maanaam dafa jéggi dayo, day tax am réew dal, day tax réew mi kenn ku ci ne boo amee jaaxle doo xalaata fajal sa bopp, doo xalaata yëngal, doo xalaat def dara, waaye da ngay am gëm-gëm bu sell ne sa réew kat yamalee ci nekk, sa réew kat justice, maanaam yoon moo ciy dox. Bu ko defee nga jël lépp jébbal ko, toog di xaar. Waaye saa soo xamante ni gis nañ ni jëflante bi deux poids deux mesures la, kii sama àndandoo la, bis boo xamee ne def na njaaxoom ak njaaxoom la lum rëy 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 rëy, sama yoon newu ci, mën naa ko couvrir, nëbbal ko ko. Waaye kii ci zahir sama noon la, mooy lan? Opposant la, wala boog dafay wax di yee askan wi, te loolu arrangé wu ma. Bis bu defee njuumte wala bis boo xamante ne warees na koo jàpp, danañ ko teg musiba mu rëy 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 wala mbugal mu rëy. Mbokk yi, loolu moom teguwut ci yoon, du aada, du cosaan, tey du xel mu rafet, rawatina nag ñu naan diine la. Te dafa mel ni suñu réew mi, bis bu ne, saa soo xëyee, waxtu wu ne, da ngay gis sa bët bii di dégg sa nopp bi loo xam ne day tegtale ne réew mi moom, bu fekkee samp nañ yoon it, ñi nga xamee ni ñooy doxal yoon moom doxaluñ ko nañ ko bindee ca biir téere ya. Te loolu kenn du ko weddi, kenn du ko weddi. Dama lay jox exemple bu ndaw ci cas sëñ bi ñuy tuddee Cheikh Omar Diagne. Mbokk yi, gis nga Cheikh Omar Diagne, man yenn saa yi damay toog mu jàgg, man ni maanaam nguur si, waa ji lan la war a mën a lebal lu bon loo xamee ni warees na ko mën a fayee lii? Te it man li ma ci gën a metti mooy day am ñoo xam ne débat bi dañ koy yóbbu foo xam ne bokku fa. Fan lañ koy yóbbu? Dañuy jël Omar Diagne mi nga xamee ni moom jullit la ni ñoom, ñu bëgg koo def noon. Maanaam tarixa bi daan ne Omar Diagne bokkut ci ñun, kon buñ ko tëjee moo xam na dee ca kaso ba. Ya ilahi, est-ce que loolu la la sa tarixa digal? Ndax am na benn tarixa ci Sénégal, moo xam Cheikhul Qadim, tarixa Muridiya wala tarixa Tijaaniya wala ku manti doon, jël naa ko ab jullit, ndax digal na la nit ngeen am problème personnel ba tax nga yéene ko kaso bal mu dee ca? Am na sax ñoo xamante ni tey dañuy dem ba exagérer naan diwa tax mu dugg kaso. Kenn xamut maanaam xel yi doomu aadama yi naka la ñuy xalaatee, naka la ñuy xalaatee laa xamul. Kon waa ji muy Cheikh Omar Diagne warees na koo mën a maanaam bàyyi, warees na ko mën a bàyyi, doxal yoon ci moom. Ndax liñ ko tëjee, boo xoolee ba ci biir loolu, boo xëyee suba ba ngoon ci suñu journaux yi, boo xëyee suba ba ngoon ci plateau télévisé yi, loolu dongu ngay dégg, mooy nit koo xam ne day tuumaal as gor lu ne weng, amu ci benn preuve, te wallahi kenn du ko woo, kenn du ko laaj, kenn du ko déglu. Léegi nag bu fekkee ki ko def moom dafa nekk jëmm joo xam ne jëmm la joj mën naa am dafay déranger, jëmm la joo xam ne mën naa am li muy wax arrangé wul nguur gi, bu boobaa moom bu ñu jàppee ci moom lu toll ni tarfatala ay ni moom faaw mu dee ca kaso ba. Et alors bu boobaa ndax bu fekkee nii la ñuy gérer réew mi dana baax? Déedéet. Li ma ci gën a metti moom mooy maanaam li ci xew lu bees mooy yow kii tooñ nañ ko dugal ko kaso, Cheikh Omar Diagne tooñ nañ ko dugal ko kaso. Il lieu que ñu yem ca tooñ googa, waaye indi geneen tooñ mooy lan? Fekk ko fa nga xam ni fa lañ ko dugal muy kaso, te kenn ku ci ne xam na ni, kenn ku ci ne xam na ni foofa kenn bëggu faa nekk ñu di la filmer di la génnee, ñu filmer ko génnee ko ci réseaux sociaux yi. Xoolal lii ni mu ñaawee. Te xoolal, man de yaakaaruma ni ki ko def ñu laaj ko mbaa ñu jëm ko gëstu sax, parce que Omar Diagne la moo tax. Cheikh Omar Diagne la. Moom luñ ko def dagan na parce que arrangé wul nguur gi. Noonu la Sénégal di fonctionner, noonu la Sénégal di fonctionner. Waaye gis nga Yàlla sunu borom subhanahu wa taala dafa mën a àtte. Léeg-léeg gis nga da nga kii, da nga wax nit ki di ko tuumaal, wala nga bëgg koo toroxal, wala nga bëgg koo humilier.
Fekk loolu yërmande sunu Borom subhaanahu wa taala ci moom la. Mën naa am ki ko photo, xawma lum ci jublu, waaye dafa mel ni setal na deru Cheikh Omar Diagne te yëgu ko. Ndax ngóor si dañ ko doon tuumaal ne daa bañ benn parti ci réew mi, masalan dafa bañ murit ñi, loolu lañ ko doon wax. Ñu filmer ko mu nekk ci côté ñuy jàng xasaay di déglu, di déglu bu baax a baax. Boo ko gisee xam ne kii da doon déglu. Loolu kon dafay tegtale ne nit ñi léeg-léeg danañ tuumaal nit ci zéro. Maanaam Sénégal, man li ma ci gën a yéem léegi moom mooy da ngay gis nit koo xam ne dafay wax xalaatam, ñépp attaqué ko ne kii dafa bañ diw. Mais man réew lañ nekk? Bu fekkee réew mi moom léegi dañuy bañ ko fi wax sa xalaat, bu fekkee réew mi dañuy bañ léegi képp koo xam ne am nga loo gëm wax ko fi, ñu ne yow da ngaa bañ diw wala da ngaa nangam, mais réew mi fan lañ jëm? Fan la ñu jëm? Nit chaque jour ma wax ko, gis nga nit bu taxawee wax dara, la mu wax moom ci jëmmi boppam, bu fekkee nga xam ne da koo indil preuve, yow la mu wax gëmoo ko, da ngay indi ay preuve dendale na ko lii nga wax teguwut ci yoon, du xam-xam, te li koy firndeel mooy lii. Waaye bul jël rek acharné wu ci kawam ne diw dafa bañ diw wala kii dafa nangam wala kii dafa nangam. Encore une fois may wax ne gis nga kii di Cheikh Omar Diagne, am na ñu baree bari ñu mu yee ci Sénégalais yi ci ay mbir yu baree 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 bari. Am na ñu baree bari ñu mu yee ci Sénégalais yi ci mbir yu baree baree bari. Te lu waay mën a wax xam ni doon na xeexal askan wi, donte benn combat la taxaw na mëne ko ngir lan? Askan wi, du jëmmi boppam. Ndax xam naa ni bu fekkoon jëmmi boppam la rek mën naa am du demee nii. Te boo xoolee li tax ñu tëj ko, xeexal askan wi la moo tax. Kon dama yaakaar ne askan wi il est temps ñu ràññee dugub ju weex ak dugub ju ñuul, bu fekkee am na. Maanaam nañu ràññee te xàmmee. Askan wi dafa jot ñu ràññee bu baax a baax kii xeex ngir ñoom ak ki nga xamante ni dafa jug ngir lëndëmal seen xel yi. Waaye buñ nekk al toppe rek, topp riirandoo gi wala topp coow li, jàpp ne lii moom mooy li am te fekk loolu amul. Loolu aw askan wu bëgg a jëm ca kanam dana ko weesu. Te léegi dafa am loo xamee ni lu xew la Sénégal, muy guerre médiatique. Gis nga Malcolm X, dama koy faral di référence lu baree bari, dafa wax ne maanaam média yi ku leen moytuwul da nga fekk koo xam ne dañ koo tooñ nga bañ ko bañ gu jéggi dayoo, fekk ki nga xamee ni mooy tooñkat bu mag ba nga bëgg ko ba màggal ko, yëkkati ko ca kaw. Loolu léegi média da koy def. Ndax bu fekkee dem nañ ba toll ci jamono joo xam ne dañuy fay nit mu dem ci télévision yi, plateau télévisé yi, dem fa ngir yàq der, ngir humilier nit ki, ngir wàccee nit ki ci xolu doomu aadama yi. Mbokk yi, buñ tollatee foofu, lépp looy dégg sa nopp bii na nga ko bàyyi xel. Wax naa la ko ba tàyyi, bul def lépp loo gis ñu wane ko ci télévision bi, bul def lépp loo gis ñu wax ko ci rajo bi nga dégg, wala nga gis ko ci réseaux sociaux yi nga jàpp ne dégg dëgg la. Déedéet. Am na ñu baree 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 bari ci ñoom ñuy wax ci barab yooyu ma tudd, dañ leen a yónni ngir mission bu leer naññ, te dañ leen a fay ngir ñu wax. Dafay jafee wax tuuti nag, mooy gis nga ñi ëpp ci journaliste yi wala boog télévision yu bari, ci li ñuy teg ak li ñuy wan ak li ñuy wax, Yàlla xam na ni nekkul ñoom lu ñu gëm, waaye daa am fu ñu jaar ak ñoom ci suuf, am lu ñu leen waxal, am lu ñu leen defal, ba tax ñu bëgg ñoo forcer lool, te loolu leer na. Ba tax na kon dama yaakaar ni bul def rek lépp lu ñu dégg ci diw daal di koy gëm. May ñaan bu baax a baax a baax kii di Cheikh Omar Diagne, nañ am soutien ci moom, maanaam nañ ko jàppale, fexe ba ànd ak moom nattu bii nga xamee ni moo ko dal ba mu génn fee mu nekk, parce que yayoowu ko. Un homme comme Cheikh Omar Diagne nga xam ne day xeexal population, man dama yaakaar ni yayoo wut a nekk fële. Bu fekkoon sax dafa def ñu ne waaw, waaye koo xam ne defoo waxoo defoo, ndax liñ ko tuumaal amul kenn koo xamee ni mas nañ ko koo tëj fii ci Sénégal. Te ma waxaat la ko, li ñu tuumaal Cheikh Omar Diagne, boo xëyee suba ba jant so, moom ngay gis ci télévision bi, moom ngay dégg ci rajo yi, moom ngay gis ci réseaux sociaux yi.
Te doo ci gis ñu woo ci kenn, mbaa ñu tëj ci kenn, mbaa ñu wax ci kenn. Kon bu fekkee moom rek lañ ko mas a def, kon amul lenn lu muy tegtale lu dul dañoo acharné wu ci kawam. Te lii nga xam ne moom lañ ko mujjee def tegtale na ko. Kon damay ñaan nañu jël problème mu personnel yi, nañu jël problème mu personnel yi tegee na le. Sénégal da ngay gis koo xam ne day am ak yow problème mu personnel, mooy daf lay gis rek neexu la, daf lay gis rek yow neexoo ko, mu commencé indi ay problème naan diw dafa sikk, diw dafa nàngam. Te gis nga, dama naan ak ndof dëgg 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 dëgg, dof dof dëgg mooy ki nga xam ne dafay dégg ñuy wax ci nit lu ñaaw, mu sukkandiku ci wax jooja bañ kooko te gisu, mësta gis ci moom ci mu wax lu ñaaw wala mu def lu ñaaw. Te loolu bari Sénégal. Am na ñoo xam ne fi mu toll dañ lay gis rek en la. Am na ñoo xam ne dañuy dégg ñuy wax ci yow naan diw dafa nangam, diw dafa nangam, ñu sukkandiku ci wax yu sew yooyu, jaare fa bañ la, jaare fa wutal la ay tur wala ñu wutal la ay melokaan yoo xam ne yaag moom comme penkook sow. Te loolu mooy dëgg dëggi ndof. Nañ ko moytu bu baax a baax. Ñu ngi ñaan Cheikh Omar Diagne, Yàlla sunu Boroom defal ko tawfiix, defal ko xolub muñ ba mu génn fee mu nekk. Ñaan Yàlla sunu Boroom taxawu Sénégal. Sunu Boroom Yàlla, ñu ngi lay ñaan Sénégal gi, Yàlla na nga ko wutal ay góor yu dëgër te am taxawaay ci barke 10 fan yu mujj yi ci weeru koor. Yow Yàlla sama Boroom, ñi ngi lay ñaan di la degaan. Sunu Boroom, ñi ngi lay yalwaan di la dagaan. Sénégal gii, Yàlla na nga ko wutal ay góor yu dëggu te dëgër, nga jël réew mi teg ko ci seen loxo, ñu doxal ko. Mboolem yambar bu fi nekk, wala képp koo xam ni da ngaa bëgg a jaay réew mi, wala képp koo xam ni da ngaa bëgg a ruube réew mi, yow Yàlla sama Boroom, ñi ngi lay ñaan, Yàlla na nga nax saayal ay pexeem. Yàlla na nga ko suul ba bu ko kenn déggati. Yàlla na nga ko suul ba bu ko kenn déggati. Yàlla na nga nax saayal ay pexeem ci barke 10 fan yu mujj yi, barke Alquran. Wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.
Lakum shukran lakum sunu mag ñu baax yi fi daan yare dinu wan di yoon wuñ